Nga bëgg muy guddi muy bëccëg, man ngay xalaat.
Waaw.
Ma def bêtise, defaat bêtise, defaat bêtise, daf lay jaral nga bësanteeg sa xol, nga dem sa yoon.
Waaw.
Bêtise bi mooy dem
Ah bi mais
Mais tout dépend de la
doxaani ji rek.
non, mais
bêtise. Non, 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 tout dépend de la
Dégg ko nee na dem
bêtise bi
bêtise.
doxaani ji rek.
mooy dem doxaani rek, nga dëkk nekk si dëkk bi di doxaan di doxaan rek.
Rek, en plus il a dit rek quoi.
Waaw, rek rek
Rek
Xam nga tey Maya,
rek kese.
rek doxaan rek.
Padros, benn xale bu jigéen tasul sëyam parce que jëkk ji daa doxaan de gauche
xam nga ñàkk.
Non.
wala mu doxaan de droite. Wallahi lazim, je te le dis. Melal ni Beyoncé. Beyoncé sax tasul parce que Jay-Z dafa dem xool benn chanteuse à côté, benn danseuse à côté. Déedéet. Da non seulement da nga koo dëkkee, waaye dangaa dëkk ci di toroxal sa jabar. Dangaa gis nga ce qu'on appelle non, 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 munoo am Beyoncé nga dem fekk danseuse ba gën a xeeñ ca New York, nga dem di ko jël.
Là moom je suis d'accord. Li nga wax nii nangul naa la ko.
Déjà tuutal nga sa jabar, manqué nga de respect sa jabar, tollanti ji di ba pare di def yenn affaire yoo xam ne peut-être yaa ngi koy defee sa oto jabar wala sa kër jabar.
Non, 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 jigéen jigéen la. Jigéen jigéen, jigéen bi xeeñ wala jigéen bi tilim. Non, jigéen jigéen la. Jigéen bi xeeñ wala
Bassesse,
Jigéen day saturé.
jigéen bi tilim, góor da koy jël, defaraat ko, sang ko, solal ko yére, par ko parfum ko, yëkkati ko ci kaw comme ni mu la yëkkatee ci kaw.
affaire de bassesse quoi.
Jigéen bi xeeñ, bi tilim, bi
Ah, léegi
La
tekkiwul dara ci koñ bi,
man côté boobu
ilaha illallah.
ñun kooku la ñuy dem jëli ji, xool parfum ko, jox ko xaalis.
xam nga lan lay
En tout cas jigéen taxul moroomu jigéenam dem, déedéet. Base su ko waaji la supporteetul, mais du parce que dafa jàpp faatu wala
tey soo gisee
Déedéet, loolu da ngeen koy wax nii rek di habillé wax ji,
ki ne ci wet bi. Non, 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 non.
Soo gisee jigéen yab jigéen rek, c'est parce que góor la.
da ngeen di habillé wax ji rek.
Soo gisee
Jigéen bu dem,
Ah,
jigéen,
jigéen moroom jigéen ma ko fa jëlee.
soo gisee jigéen yab jigéen
mukk.
Barki borom Tuubaa laa wax ni.
Wallaay,
jàkkaarloog benn borso mu long la, large la, nga koy yab, c'est parce que am na góor bu la yablu. En général, c'est les hommes.
kookoo la yablu.
Ñun du doxaan bi moo ñuy metti, mais parfois façon bi ngeen koy defee.
Non, non, non,
Nga defee effectivement.
Mais mën ngeen doxaan ba takk ñaar ba ñeent, mais nëbbu ko, c'est-à-dire que nëbbu ko, chérie, tu n'as pas besoin de l'exposer que damay doxaan, c'est pas un respect.
Très bien. Léegi wax ñu léegi ngir Yàlla ak yonent bi. Waa léegi solution am na, waa solution am na,
Tëddal sa jabar di wax ak sa gel.
Nëbbu ko, mais nëbbu ko,
solution am na léegi.
Ah Maya,
Maya, wuy ma.
chérie. Ah
tëddal sa jabar si benn la di waxtaan ak sa gel SMS.
non, mais c'est du
Jigéen yaa ngi koy dund
non, je te jure, gis nga les formes de
respect.
Sénégal fii.
manque de respect
Oui.
Manque de
Fépp
yi ngeen di
respect.
am corruption, fépp am def lu kii nju njaaj.
def. Non, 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 avec respect, avec
Wuy ma, wuy ma fi
Ah, nangu na, nangu na.
respect.
Maya, wuy ma.
Padros,
Dama ni léegi wax nga ko, léegi wax ñu solution. Ban solution la ñuy def kon bu ñu waree takk jabar, bu ñu waree dem doxaani ji, wala bu ñu waree takk jabar te coow du jib?
Solution dem doxaani mooy lan Padros?
Padros, lan moo tax ngay dem di doxaani ji?
Léegi man maa
Parce que dañoo war a di takk ba ñeenti
Mais gis nga
koy jox
jabar.
kenn, demal nga bëgg ko, nga takk ko.
solution bu muy demee doxaan.
Non, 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 gis nga kenn ku la neex.
Ah mais dañoo war di takk.
Li may xoolee Padros, yéen a koy gis.
Kii bu ma jege woon.
Ah, dañoo war di takk ba ñeent.
Ak déggul ak dégloo. Padros, gis nga ku la neex, ok, kenn terewu la ko.
Waaw,
Xam nga kenn du la tëj la ci kër gi.
c'est-à-dire damay bañ ngeen tënkuñu
Demal nga takk ko mu jeex, that's it.
Oh my God.
Gis nga ku jigéen ki bu bëggee toog day toog, mais su sentirul toog bi day lem ay dëbësam, gàddu ay doomam ni mot.
Day def dafa leer.
parce que sa nawle moo ñëw ci kër gi.
Moom, tu n'as pas compris.
Non, parfois c'est les contextes.
Gis nga jigéen ak góor, boo leen di bëggante, da ngeen am langage boo leen di fasante,
C'est les contextes.
Waaw.
Muy la
un engagement boo leen di def mutuellement. Kenn ku ci nekk ci yéen, kenn ki ci yéen bu ko dindee engagement boobu, nekkin bi pour lanati la. Affaire bi du jigéen bi ngay takk, on en a cure de ki ngay takk.
engagement bi à la base mooy la à la base exemple engagement bi moo war a nekk lan? Mooy que maa ngi yow dañuy ànd ba abadan, du ma takk ñaareel.
Non, c'est pas ça.
Yéen a koy wax, kenn sexalu leen lem, yéen yéen a koy wax,
C'est-à-dire
Da ngeen war a bàyyi soo leen bëggee di digalaa di diggee
Non, pourtant non,
yéen yéen a koy dige.
rek di diggee
non,
Bon,
dige bi da ngeen ko war
non,
arrêtez.
a bàyyi.
déet, c'est-à-dire non, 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 non.
man Padros, j'aurais bien aimé.
Heure bu ñu waxee loolu rek am na fu niveau bi yegg, c'est-à-dire que
Waaw. Day leen maîtriser niveau bi, maîtriser leen
Non, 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 même pas.
non, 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 heure bu góor waxee loolu que du ma bàyyi benn jigéen, yaa ma gën a jigéen ñëpp, yaa leen dàq, am na foo leen ñu yóbbu.
ko.
Non, mais c'est-à-dire
Bu jeexee jeex na.
Ça n'a rien à voir.
man j'aimerais bien qu'on gis nga doxaan.
Zë la rek, zë la rek, loolu zë la rek, loolu
Waaw, léegi vas-y.
Gis nga man doxaan.
zë la rek.
Aïcha bokk.
Waaw, dañuy foo rek loolu.
Gis nga man doxaan bañu ma ko de en tant que tel, parce que tey jii suñu yaay am na ñu muy demee, am na suñu doon wujjee, ainsi de suite. Mais suñu papa yi ni ñu ko doon defee ba suñu yaay suñu amee wujj du ñaaw.
Respect.
Yéen loolu ngeen def, c'est-à-dire que nit sooy def loo xam ne, je dis pas c'est pas légal, c'est légal, mais lu xaw a ñaaw un peu, bàyyi sa jabar dem ci keneen, nëbbu ko. Yaa ngi doxaan diw, mais nëbbu ko ba jour boo koy takkee wala soo koy waaj a takk, nga ne: ah soxna si kat, kaay, man kat je t'aime bien, am discours booy def, speech et tout, yëkkati benn cadeau par exemple à hauteur de tes moyens, may ko, ne ko damay takk jabar.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ku jigéen ki, elle a le choix entre rester et partir.
Et de partir.
Am na si ñoo xam ne partir bi mooy tane ci ñoom. Xam nga lu tax? Yow da ngay nekk foo xam ne ku jigéen ki mi ngi xëy suba leb na koñ bi yëpp pour togg añ. Ku jigéen ki bokk na natt bu nekk par exemple pour mën a inscrire ay doomam école.
Wallaay lazim, oh là là.
Ku jigéen ki leb na fépp ba ñu koy xoolee. Nga xëy suba, xaaral rek, nga xëy suba nga ne da ngay takk ñaareel.
Mais loolu la.
Yow dundaloo ma, dundaloo say njaboot. Soo takkee ñaareel, man xanaa damay dee.
Samba Ala.
Te am na ñu am fit,
Effectivement,
Ñàkk
mën nañ
xanaa damay dee.
ambition.
koo takk sax indi ko sa kër.
Ñàkk
Dañ koy indi
Léegi
ambition Fama, ñàkk ambition.
xanaa man damay dee. Non mais sérieusement.
Ñàkk ambition woo weesuwul ngay nga nekk en location.
Yoroo wéroo,
Xalaatoo jënd terrain, xalaatoo tabax, xalaatoo investir, nga ne da ngay dajale ay jigéen.
nga ne dangay yokk, dangay yokk.
waaw, léegi déglu ma wax la.
Sénégal la ñu dund loolu. Ñàkk ambition weesuwul loolu.
Léegi man, waaw, léegi déglu ma wax la. Yàlla moo bind doomu aadama.
Tere wuñ takk de, wóor na Yàlla, tere wuñ takk.
Faama, Yàlla dafa bind nit ni ko sa wërsëg warul doon benn ci àddina ba ba ngay dee.
Dëgg la.
Ñu bàyyi wërsëg yow.
Yow
Déglu leen ma bu baax, déglu leen ma, déglu leen ma rek ma terminé. Xam nga nag débat bi tey dina metti parce que yéen ñeenti ñi ñëpp yéen a yem même jikko.
mais tu tiens le coup.
Ñooyam.
Jikko bi mooy que li ngeen di défendre mooy Bëggoo leen kenn ku occuper seen homme.
Bu ñu nekkoon ñeenteel sax, ñu takk ñu ñeenteel sax, lii la ñuy défendre.
Waaw. Waaw.
Jigéen moo bëggul ku ko fekk si àddina.
Déedéet. Mais ñeenteel amatul. Man yéen kañ ngeen gëj a dégg ñeenteel ci àdduna?
Am na ba dee.
Ay waay waay waay.
Ak am.
Li dem.
Xëy aussi d'accord tamit
Man ñetteel déjà déggatuma ko.
Ñeenteel amatul.
Man déggatuma sax ñaareel bay dégg ñetteel.
Am naa sama benn xaritu jëkkër boo xam dafa takk ñaareel.
Waaw.
Ba ma ne ko ñaareel neex na.
Boobu problème.
Mu ne ma bi ma yor aaw bi su ma ko mënoon xaaj ci digg bi dama koy xaaj. Dama instant maa ngi xool nu ma ciy génnee parce que c'est très difficile financièrement.
C'est dur, hein.
Déedéet, bu leen ko déglu, bu leen ko déglu, bu leen ko déglu.
Financièrement, financièrement.
Mais dafa metti.
Non, li ay jeu la.
Émotionnellement c'est difficile. Imaginel ay wujj dañuy wujjee bay wujjee sexuellement.
Je te jure.
Genre fii nga aye bëgg nelaw dañu naan non doo nelaw fee loo fa def.
Tey mu dee.
Fee loo fa def.
Xam nga yéen a ngi juum nag, yéen a ngi juum. Parce que léegi est-ce que xam ngeen daa leen wax xoolal gis nga jamono ji ñu toll nii.
Non, góor yi dañuy sonn.
Fii la wujjee gën a ci période bi la wujjee gën a war a mën a am. Xam nga pourquoi?
Oui, kii
Parce que kenn talatul kenn. Kenn talatul kenn. Su ma ko waxee mooy que femme da ngay xëy da ngay liggéey. Sa borom kër day xëy day liggéey. Sa wujj daa war a xëy génn dem liggéey. Kenn du tal kenn. Non, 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 non.
Excusez-moi, bul joxe exemple ci man.
Waaw. Waaw.
Sama jëkkër doxul sax si loolu. Yàlla xam na ko. Talu dara kurusam gi.
Ay waay waay ay waay Edu.
Bàyyi leen ko rek muy werd, bàyyi leen sama jëkkër muy werd, xamul loolu.
Edu signé na de. Ay waay Edu signé na yéen.
Moom xamul loolu, non non.
Non, doxaan dafa am lu muy wàññi ci jigéen.
Waaw, baax na.
Waaw.
Léegi.
Da ngay gis par exemple sa jëkkër di doxaan, yow tu es très belle, tu es très mignonne, tu avais confiance en toi.
Waaw.
Nga gis sa jëkkër di doxaan rek, tu commences à te nan laa koy tuddee, nga naan ku jigéen ki
Une perte de confiance.
Waaw.
ku jigéen ki lan la ma ëppalee?
Une perte de confiance.
Ëppale lan la am aw ma ko.
Est-ce que nga gis par exemple jigéen goo xam ne dafa jékki-jékki di xeesal juste parce que jëkkëram dafa dem doxaan ko xees.
Oh my God.
Oh.
Da ngay gis jigéen goo xam ne par exemple da doon def ay life am yu rafet, gis jëkkëram di doxaan kuy def cheveux naturel, mu dem lépp cheveux
Loolu moom franchement.
Parce que da ngeen a complexe yéen.
naturel.
Déedéet, wala ñu lay muurloo dem di doxaan xale bi
Yéen problème bu ngeen am, problème bu
Pour dire que
sol su fees.
ngeen am, problème bu ngeen am, seen jëkkër tegu leen ko de.
jigéen pour
Yéen a ngi tooñ seen jëkkër yi di génn kër gi.
Li ngay wax nii Maya, lire naa ko ba dem Facebook.
Xaaral ma wax la. Fafa kii lu mu tudd?
Am benn gel nee na
Bosso.
Bili.
jëkkëram jabaram jëkkëram dafa takk ñaareel boo xam ne day teg greffage yu blonde.
Waaw.
Gel bi day wax ay waxu gros mot lay wax, tamit tubaab la, ab tubaab bu mel ni yow rek ñëw takkal ko wujj bu di teg
Waaw, waaw.
Ma ne
greffage bi.
Man déglu ma.
Nee na loolu mënu ko comprendre, moom mënul comprendre loolu.
am na ñu ko dund, am na ñu ko dund ñoo xamante ne am naa ci kenn koo xam ne moom moo ko dund personnellement.
Ñaari personnage bokkul. Góor dañu am ay vice.
D'accord.
Jëkkër ji bëggul ay tux, bëggul ay naan.
Waaw.
Kam dem takk ji, ñoom ñaar ñoo koy naanandoo. Déggoo ma de, genre il a toujours eu un discours: non, je n'aime pas ça, je veux que tu sois comme ça, je veux que tu sois comme ça.
Loolu complexe la.
Complexe.
Déedéet,
Complexe la, bien sûr.
Complexe la.
complexe.
Xam nga pourquoi?
nëbbu sa jikko.
Kooku toute sa vie tournait autour de ça,
Dañu am ay vice.
Léegi mais non.
ragal.
Maya, nañu wax ci
Ah,
Mu dem am loolu
vice yi, dañu am ay
léegi
pour kat
vice.
ma wax la ni la
lan lay déggee? Pour kat original.
Te ci seen gel yi la ñuy wutee vice.
du loolu de, déglu ma expliquer la.
Original.
Ah.
C'est-à-dire le problème mooy jigéen heure bu mere borom këram génn kër gi buude dem baa mu fay baa mu tas, du góor moo ko ko teg. Et que loolu problème bi à la base dañu naan góor ñi la wax, xaaral rek ma terminer.
Mais allo quoi, allo.
Déedéet, seeni nawle ñoo leen ko.
Kan moo ko ko teg?